Googu moom mën nañ ne traduire nañ ci lu bari. Masalikul Jinaan kooku moom mën nañ ne traduire nañ ko ci français, traduire nañ ko itam ci anglais. Gannaaw loolu ñetti volume yooyu nga xam ne bind nañ ko, traduire nañ ko, xasaayid yu guddi yépp a ngi ci, yépp traduire nañ ko. Yi nga ci xam ne itam sëñ bi daf koo bind ngir xamal nit ñi lislaam, diggante Tazawudu Sixaar, Tazawudu Shubaan, Munawwiru Sudur ak téere yi demee noonu yépp, juróom-ñaar yi nga ci xam ne tànnoon nañ ko yépp traduire nañ ko muy yu guddi yi, def ko muy ñetti volume, bokkul ak ñaari volume ak panégyrique yi. Gannaaw loolu thèse bi ma mujjoon di bind, 20 téere yu sëñ bi bind ak ñett nga ca yoo xam ne publier buñ ko, mi ngi mayar ba noppi tàppi rek lañ ko defagum. Ni nga xamee ne traduire nañu Masaalikul Jinaan ci anglais, bu fekkonte ne traducteurs yi ngemb nañu ñoom it noonu, kenn ku nekk la nga xam ne sa jamono may na la ko ak sa capacité, daañu traduire lu bari. Ndax mbir yi sëñ bi moom mbindam mënee su la traduire lépp, yiñ ci gis sax, yi ci feeñ sax mënee su la traduire yépp, waxatuma la yi nga xam ne doomu aadama yi xamuñu ko, jinne yi xamuñu ko. Digganteem ak boroomam la, ay secret nekk ci yu tax ba mu ko bindee mu def ko muy lu fàddu, maanaam mu nëbb ko, ndax liggéey bu sell la boo xam ne yoonu doomu aadama yi nekku ci. Jaawartu bii ba ma bindee, ngeen bu ngeen seetee Masaalik bi, ñetti téere laa fi dajale woon. Da ngay gis ñu def livre 1, livre 2, amoon na livre 3, moo doonoon Jaawartu mu ànd ak chara ci tubaab. Bi nga xamee ne sëñ Abdou Lahad gis na ko, gis na Masaalik bi, gis xoqa bi, waaye bi mu gisee Jaawartu bi mu ne ma kii de borom ba mu koy bind boolewuti woon nit ñi, digganteem ak boromam la woon. Man daal sama xalaat mooy bu ñu ko mënee dindi ñu dindi ko. Loolu moo waral Jaawartu bi nekku ci, ndax dama boole woon lépp luy tasawuf ci téere yu mag yi nga xam ne yu siiw la yu sëñ bi bind, nga xam ne mën na jëriñ doomu aadama yi lu bari. Waaye nag ba tey noonu ma ko waxee, boo seetee Jaawartu wane wu ci yoon wooy jaar, li ñuy wax xaatimatul mataafi, booba mbindum ko àgg la ba àgg fa nga xam ne fa sës, dara weesu ko, dara mënatu caa tege, muy sant boroomam, def ci junj ci ay secret yoo xam ne waru la feeñ. Moo tax sëñ Abdou Lahad ne kii ba mu koy def boolewu ci taalibe yi, boolewu ci ñeneen, ngir boppam rek la woon diggante ak boroomam. Loolu moo waraloon ñu dindi ko. La ma xiiroon ci traduire ko itam boole ko ci moo doon dama gisoon ku ko traduire traduction buy doy doy waar, bu ñàkk solo lool, boo xam ne jëlale naa ne dafa bari njuumte ak ñàkk a dégg. Tubaab ba it demewul na mu war a demee ci rafetaay, waaye sax dafa amoon yeneen yu ca nekk yoo xam ne walbati waxi sëriñ bi la, loo xam ne ni dafay wax ne suñu borom defal na ko ko, moom mu ne day ñaan suñu borom ngir mu defal ko ko. Xam nga yooyu traduction yu doy waar la, ndax booba nit kooka foofa la toll ci sëriñ bi, dem na sax gannaaw gi ba toll foo xam ne xam naa bu ko doon defati du wax loolu, ndax mu dina xam ko, gëm ko, wóolu ko, xamit fa mu toll ci li ci feeñ ci watu doomu aadama yi. Waaye daal li leer moo di ne fi mu nekk am nañu xalaat yoo xam ne bu sottee daañu traduire lu bari ci langue yu bari, ndax fi mu nekk am na ay centre culturel yoo xam ne projet la, parce que dañ ko yéene taxawal. Bu ñu ko taxawalee léegi murid yi mën nañ ne lépp lu ñuy jàng tubaarkàlla ñoo ci ëpp boroomi xam-xam yi ko jàng, bu dee ci langue yi, bu dee ci yeneen xam-xam yi mu doon, bu dee ci gëstu bi itam ñoo ko ci ëppale. Xam naa ne bu fekkente ne jumtuwaay yooyu ñuy tàmbalee toppatoo, bu ñu ko sotalee, lépp lu so loo ci xam ne ni war na génn te mën nañ koo traduire, daañu ko traduire ci langue yu bari, ndax li ko woote dafa bari. Bari na ay étranger yoo xam ne sax dañoo bëgg xam kuy Sëriñ Tuubaa, ndax dégg nañ ko, dégg rëyaayu mbiram, te xamuñu dëgg dëgg na mu demee. Ndax li ñu jot a traduire rek bari na ci ay tubaab ak i ñeneen nit ñoo xam ne sax ci lislaam la ñu nekk, waaye gindiku nañ ci lu bari, ndax defoon nañ ne rek sëriñ bi sax culture boobu ak liggéeyal l'islam, xam ne jàngale l'islam du woon mbiram. Dañoo defoon rek dafa nekk mutasawif boo xam ne dafa dogu rek jëm ci Yàlla, nit ñi wóolu ko, wékk ko seen mbir, di ay fanatique yoo xam ne dañoo topp ci moom, te nekkuñu, xamuñu ne nit la koo xam ne dafa boole ñaari wet yépp, ndax kaamil la. Kaamil mooy ki nga xam ne laa yutfi'u nuuru ma'rifatihi noora wari'ihi. Dafa njëkk a mel, dafa mel ci sharia ni imam Malik ak Shafi ak Abu Hanifa ak Ahmadu Hanbal, moom nga xam ne dañoo ñëw ngir di keru yi sharia, leeral ko, nga xam ne kenn ku ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjoon na sëg ñëw, ni ñuy junne di junjee ñëwug Sëñ Tuuba ak li ci hadis boobu ñuy wax naan Tuuba lil ñu ko wax lil mi atrabi xam baada alfin, waaw man bala xam mi atrabati baada nabi baada alfin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne Rahimallahu Qurayshan fa inna aalimaha yamla'u tibaaqa al ardi ilman. Suñu borom yàlla na yërëm Qurayshin, seen aalim ji dana feesal diine suuf yi ci xam-xam. Ñu ne imaamu Shafii la, ci Shafii yi ñëwagul. Mu ne yushiku an yadriba annaasu abaata libli wala yajiduuna aaliman a'la min aalimil madinati. Mu di imam Malik, te booba imam Malik dikkagul. Naka noonu ñeneen ñu bari, imaamu Ahmadu Hanbal ak dégg nga mboolem ñi nga xam ne dikk nañ fi di nit ñu doy waar, ñoo xam ne adduna bépp xam nañ seen tur ngir liggéeyal gu ñu liggéeyal lislaam. Noonu mu junjee woon, te junj bi mu junj ci Sëñ Tuubaa ci xadis boobu wéree moo gën a fort junj yi mu junj ci ñooñu. Loolu lépp nag bu danañ dem ba mu leer, ba nga xam ne yooyu yëpp dañ koy bind, muy loo xam ne lii dañ koy fekk ci kàggu yi. Ku mu itteel nga rocc ci téere bi seet ko, da nga xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Bu boobee daañu bind ci moom lu bari. Bu ñuy defatee ay semaine culturelle yi nga xam ne yi ñu njëkkoon def, nga xam ne ébauche rek la, dañuy tàmbali rek. Waaye li ma leen doon reproché mooy bu ñu defee semaine culturelle, def ay communication yu bari, kenn ku nekk wet ga nga aspect ba nga jublu ci Sëriñ Tuubaa, nga def ci ay gëstu ba bind ko, muy li ñu njëkk a bind, nga xam ne essai la, nga xam ne keneen ku jógaat da ngay dëgg ci loola, gën a xóotal, gën a wut ay informateurs yoo xam ne ñu xam li ñuy wax la ñuy doon, boole critique boo xam ne autocritique lay doon, génn yi ci wóorul yëpp. Day dem ba nga xam ne bu ñu defatee bu soobee la semaine culturelle dana wuuteeg bi woon, day fés fés goo xam ne bu ñu woowee adduna bépp, bu ñëpp ñëwee, bu ñu delloo ci seeni dëkk, ni nga xam ne noonu lañ ñu ko suggéré woon ci semaine culturelle bi ñu mujj a def. Bu ñu demee, ñi nga xam ne dañoo bëgg a def, ndax Sëñ Tuubaa déjà bari na ñu def ci moom thèse d'état, bari na trop, bari na trop. Man ñu ma xam ñoo xam ne def na ci, toog naa ci Monteil mi nga xam boobu moo nekk directeur IFAN, am benn ndaw tubaab bu jigéen la ñëw ne ko daal dafa bëgg a def doctorat d'état, déjà agrégé woon na, dafa bëgg a def doctorat d'état ci Sëñ Touba. Mu ne ko Sëñ Touba ñi ci bind bari na lool, da ngaa war a bind ci El Hadji Malick ndax ñi ci bind bariwul, waaye Sëñ Touba li ñu ci bind bari loolu. Ñu thèse yooyu ñu ci bind yëpp, nga xam ne yenn yaa ngi bitim réew, yenn yaa ngi fu nekk, faaw ñu dem ba dajale ko. Buñ ko dajalee danañ gis richesse boo xam ne ndax kenn ku ci ne, man gis naa monsieur Marqué wan na ma benn thèse doctorat du troisième cycle boo xam ne waa ji lu dul dajale ay titres yi, maanaam unwaan yi sëñ bi bind rek la ba mu nekk ab thèse, comme anaaw yi rek mu nekk ab thèse boo xam ne mat na 300 pages. Nga xam ne boo xamee thèse boobu, booy lire, booy gis titres yi, yow mi nga xam ne murid nga, yow mi nga xam ne jàngkat nga, yow mi nga xam ne ci réew mi nga dëkk, réew mi Sëñ Tuubaa nekk, da nga gis yoo xam ne yow mosuloo leen gis wala mosuloo leen dégg wala mosuloo leen xam. Man sax bi may def recherche yooyu ci 20 ouvrage yooyu ak ñett nga xam ne moom laa traduire te publier gu ma ko, gis naa ci yoo xam ne mosuma dégg sax seen tur ci ay recherche yu ma doon def. Kon yaakaar naa ne dañoo soog a tàmbali yoon woo xam ne dañ koy soog a sóobu. Buñ ci demee, bu soobee Yàlla, daañu àgg foo xam ne waxuma ay thèse ñuy def, waaye sëñ bi ci boppam fi mu jaar fépp ak lim bind ci liñ ci gis ak yeneen yoo xam ne yii ñu bari umpale woon nañ ko ci. Ndax chercheur, xam ngeen ne ku ñuy former la pour muy def recherche, day war a am informateur, xam itam linguistique, dégg nga, am na itam ay appareils yoo xam ne bu dikkee ci informateur bi, bu koy laaj yi mu koy wax yëpp, bu ko notee, bu génnee, bu jëletee keneen, jëletee keneen, moom ci boppam dana am esprit critique.
Ma ne xam naa question bi leer na.
Ngeen jégal ma toujours daan rek di leen ma fàttali.
Dama bëgg compléter rek. Koy li wax am na solo li ci mbirum loolu mu doon wax nag. Mbokk mi bind loolu.